Allez-y.
Waaw. Léegi suñ fa jógee foofu.
Ah, mais avant nga ñëw, en fait dañu jot benn xibaar léegi nii Adji Sarr 2 fan a ngi nii.
Dafa dawoon.
Dafa daw, kenn xamul fa la nekk.
Sànq loolu laa ko wax di mi ngi mel ni maire ba yoon natt ba. Mu ne ko maire bi ana natt ba, mu ne ko daw na, ma ne ko daw. Lu muy daw? Moom déjà dafa am beneen kii.
Waaye moo Atepa.
Beneen moom Atepa dañoo am beneen procès. Kon kenn soxla muy daw, na taxaw dëggal boppam. Moom boobu ba tey dawul. Non, mës na daw sax. Ndax daw gi, xam nga, c'est pas la première fois ñu naan aji daw na. Doon na tëb ci étage ba, def na lii ak lii. Muy yëndu. Donc lu muy bul daw. Boo dawoon ba léegi.
Nga ne muy.
Muy yëndu.
Jarul yéen na assumé.
Def yëpp nag.
Na taxaw assumé.
Warul, na taxaw assumé bu mu daw nag. Ndax jamono ji sax fu ñuy wax sax dañuy xool li ñuy waxaat ci moom, parce que dafa xaw a am doole. Ku wax ci moom bu dalay plainte pour diffamation, xam nga. Mi ngi nii plainte Atepa, te Atepa moo ñu ëpp baat ci réew mi. Waaw, xam naa bu ñu plainte léegi léegi.
Yow daal da nga jàpp ni warul daw daal.
Mais lan lay daw? Barki Dembo Ndiaye. Xam nga yéen ñi, man je trouve que manipulation man di nga wax ci waxu Adji Sarr. Wax ni soble bi wàññeeku moom ko gënal. Parce que loolu moo gën a mën a apporter dara pour askanu Sénégal. Wax du ñuy xoolee. Ah, ba ci màggal gi Touba bañ a ñàkk ndox.
Waay, surtout.
Am réseau. Téléphone. Boo amee bëggee connecté dugal sa vidéo, moo ma gënal wax ci Adji Sarr. Parce que soble bi cher na te buñ ko wàññee dina apporter ak quelque chose pour ñun apporter que ñuy génnee dépense.
li ñu war a wax bëri na.
Wax ci Adji Sarr mënul andil Sénégal dara.
Mais est-ce que
2 at ñi ngi wax ci moom, musiba kese la andi. Andiwul benn solution, andiwul lenn loo xam ne. Mu nekk, xam nga, bu ñu waxee dañuy wax ne non, non, jigéen nga waroo wax ci Adji Sarr lii wala affaire de féministe. Y a pas affaire féministe. Nit da ngay wax dëgg. Li xew fii yëpp ci moom la soqeekoo, ci moom la commencé. Donc mu ñu demaat ba heure bi ñu jéem a changé ay wax dina aji daw, aji bu dawee loolu ban importance la mën a am pour les Sénégalais? Lan la mën a apporter waat pour manifestation de la vérité? Li doon am am na. Ñii dee dee nañu, ñii yàqule yàqule nañu, ñii tëdd kaso tëdd nañu kaso. Yaa ngi toog. Kenn waxu la dara. Dem nga tribunal, tu n'as pas obtenu gain de cause parce que la nga doon wax ne dañ maa sàkku dóor ma, juge ba teggi na ko teg ko fee. Corruption de la jeunesse, jeune nga koy def, mais doo fekk mag bu dem ba dikk nga ne jeunesse, nga ne jeune la. Loolu bunta nekk. Tey ñu jékki-jékki nit ñi nekk ci ay jafe-jafe yu metti tey. Ousseyn, bala nga koy xam nga dem hôpital. Xam maa lay wax ne dama amoon malade. Nga dem hôpital pour jënd ticket, pour xool médecin ba ñu bindal la ordonnance fu nga nar ko jënd. Ñu jox la 5000 francs dépense, nga yore papa, yaay, doom, kër, war a dem marché pour jënd. Loolu la ñu war a jéem a xool nu ñu koy defee, mais pas pour man aji daw naag ñàkk na daw. Pour man loolu barki dem boo Njaay gis nga ko fi. Mook ay coalition wam lu ñu def taxaw naan beñeek dugub ak ñebeek ku dëkk sa kër. Loolu kañ mënoo ko def 2 fan 3 fan nga daw na wax lu ñooñu woo noonu. Bu ñu bëggee enquête ñi mu toogaloon def vidéo ñett ñooñu. Ñooñu la ñu woo ne ko ana aji. Bu ñu sonal ak daw.
Ñi mu toogaloon muy Françoise Hélène ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Gadiaga teg seen bañe, mais ni ñu ko gisoon woon noonu ndur woon ku nekk ci stress, donc bu ñu xëyee.
Kuy wax di làkki français nga xam maag moom suñu jàng déjà soriwul, nga jéem a prononcer les A, les R ak yooyu. Tey boo dawee foo jëm? Ak ku la yóbbu?
Koy waxal.
Ah, ak lan lay wax bu ñu ko nee aji foo ne lan lay wax?
Ne ko waxal lu muy wax. Soxna Lalla, nga xam naa dañ lay bàyyi nga continuer un peu ci kii bi.
Waxal ci lii balaa ngay dem ci daw bi.
Lu muy wax?
Daw bi.
Yow bu ñu la waxal yow tamit lay wax.
Damay wax rek li natt bi wax, ma ne ko daw.
Alors lan nga ñu andi ci fait divers yi?
Waa fait divers yi, bu ñu jugee ci mbirum immigration clandestine mi nga xamante ni ñun ñaa ngi sàkku ay solution, ñu ngi ñaan état na leen jàppale, déployer ay moyens pour ñu xam fii ñi féete waa. Bu ñu jugee
foofu. Mais li si xaw a doy waar nag mooy nombre de personnes bu toll noonu bu génn ci Ci benn dëkk war a génn.
benn famille.
Du ñàkk famille dëkk bi ku ci nekk di nga ci am jarbaat wala doom ak yooyu.
Noonu lay demee.
Kon dem bi waa dëkk bi.
Te ñu ne la li ci gën a metti, li ci gën a metti dem bi, nee nañ tàgguwuñu leen.
Aw.
Même pas un au revoir.
Ah bon?
Dañoo toog rek gisuñu leen. Nga gis sa doom wala sa jarbaat dem, xamoo ci fi mu nekk, ça fait 28 jours maintenant. Tàgguwu la, deful dara. Le simple fait sama doom dem na, regret boobu noonu.
Te ay jeunes lañu.
Ay jeunes lañ.
Waaw, da ngaa dégg
Mais Ngoné, ñan ñooy coalition? Am na ku may laaj ci commentaire bi naan ma laaj la ñan ñooy kii bi.
Coalition bi, Fatoumata Ndiaye laa gis ci vidéo bi. Bachir. Fatoumata Ndiaye laa gis ci vidéo bi mu naan sama doom ji. Ma gis Françoise Hélène Gaye mu toog di ree, Cheikh Gadiaga di yéey beñe, xaw ma lu mu doon lekk.
Góor.
Waaw, mooy ñooñu mooy coalition bi, ñoom la nekkaloon. Ñaata 3 jours, 4 jours ñu tey ñu ne daw na. Léegi enquête bi man bi ma ko joxoon ñoom laa naan njëkk téye. Man su ma nekkoon SG dëggantaan dama leen naan ci téye ne leen kaay leen fu xale bi dugg.
Ñu génne ko.
Ñu génne ko.
Ñu wax fu mu dugg.
Alors ano yi bu ñu jógee ci fait divers bi.
Bu ñu jógee foofu dañuy dem ba Ziguinchor.
Non, li ma bëggoon laajte ci jeunes yi dem ci gaal gi.
Waay.
Ndax ministre de la jeunesse dem na ci seen kër yi?
Nemmeeku leen.
Nemmeeku leen.
Wala mu parce que am na koo xam ne Mooy saytu, muy docteur Annette.
Non, ñoom tey annoncé.
Moom gis nañ ko, déployé woon nañ ko mu dem ba Dakhla ngir xool ñi ñu fa jàpp ak ñi ñu war a andi. Mais en tant que jeune, jeunes yi di jël gaal di dem, ñu war a définir benn politique jeune pour ñu toog liggéey ci seen dëkk. Lu toll ni am ki ñu dénk wàllum jeunesse ba tey dégguñu ko mu wax ci. Ministre de l'intérieur lañu dégg mu wax ci. Ak kan? Dégg nañ ci Bougane. Dégg nañ ci ay docteur Abdourahmane Diouf, ay Aminata Touré. Ñooñu laa dégg ñu def ay tweet wala ñu bind kii wax ci, mais ministre de la jeunesse Ci kii bi danaa ko gis ci basket bi, ci Lions yi.
Ñoom kese lañu la ñu déggagum. Moom kese lañ dégg.
Waaw.
Peut-être ñu xool ba après ñu xool.
Ñoom dañoo liggéeyi woon.
D'accord.
Doo leen ko woo mu ñëw ci plateau bi wax ñu lu mu ci nar.
Bu ñu wàccee loolu la ñu war a def. Ñu woote xool.
D'accord, bu ñu jógee ci loolu.
Bu ñu jógee foofu ñu dem ba Ziguinchor, benn la police moo arrêté foofu benn faux lieutenant bu doon escroquer victime de manifestation yi.
Yow nag ku bëgg ay foo nga, man temps yi maa fi doon fa, mais itam ku foo nga.
Temps yi damaa jommi, temps yi foo yi bëri nañ. Te ni ñuy duggee de, comme par exemple ni ñuy duggee ci police dafa doy waar en fait. Xanaa kay man bu ma demee ba di
Ah, dugguñu de,
ci dugg.
Non, ñoom dugguñu de, dañuy ñëw mbubboo kay.
Waa, mbubboo bi, xam nga yow booy mbubboo xoolal sax feneen, mais foo xamante ni boo defee police dañuy teel a xam. Xam nga xanaa kay boo comme par exemple boo duggee fenn nga sàcc, ma sàcc, nit bu ñëwee sàcc téléphone Ouzin, xanaa du ñëw ba bureau Ouzin toog fa di manipuler téléphone bi.
Noonu lay demee.
Ah déet, kenn
Jàpp bi day gaaw.
Dafa am ñoo xam ne dama yaakaar dañoo dof.
Ah, man kay loolu laa xalaat.
Parce que Commissariat bu HLM, am na ku fa mosoon jàpp pour lu mu defoon. Ki ko doon seet si, bu mu ñëwee fekk foofu wéet, téléphone bu mu fekk foofu daf ko sàcc. Fekk téléphone commandant bi la sàcc. Kon xam nga ne ku ñëw ci marché moom di.
Man doo tax ma ne nit ñi léegi est-ce que ànd nañ ak seen xel? Dañuy def yoo xamante ni da ngay tiit en fait. Da ngay tiit te faux bi moom bëri na, wax dëgg fa Yàlla, faux bëri na instant bi nii. Bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci kii.
Toogaatal bu baax.
Vingt.
Ano bi si ano bi nga tël.
Ci ano.
Yaa ngi ci ano, waaye jël si temps Waaw.
Moom xoolal bu defee nii toogaat. Ça veut dire que
ci ano bi, non, moo ay ano moo neex.
Mais Bachir moo koy coach nag.
Ngoone nag, wax dëgg fa Yàlla, ano bi kii dafa rusloo képp kuy jigéen.
Ah bon?
Ah bon? Lan la def?
Tey moom daf ñëw rusloo koo xamante ne 25 ans la am. Sénégal fii la nekkoon. Mu génn ak copain am plus de 9 ans. Kooku takk ko, c'est son cousin. Mu sëy ak moom ba am ak moom ñaari doom.
Ndeysaan.
Léegi après mu dem Maroc. Bi mu demee Maroc, mu gisante fa ak benn naar, naar bi di ko jàppale, di ko indil muy lekk ak yépp. Naar bi bëgg ko takk, mu nangu.
Mais lu mu wuti woon Maroc?
Maroc xanaa dafa demoon pour liggéey.
Ana dafay bàyyi jëkkëram dem liggéey.
Xam naa daa dem pour jëkkëram jëkkëram da koo bàyyi fii Sénégal.
Moom jëkkëram moo ko bàyyi mu dem.
Waaw, jëkkëram moo ko bàyyi mu dem Maroc. Xam naa rek nekk soutien de famille naan damay dem liggéey, jëkkëram bàyyi ko mu dem.
Ah, tax xale yi bàyyi kenn tukki.
Mu yegg, kooku di ko jàppale ak yépp. Léegi kooku depuis bi mu yeggee sax la commencé di nekk kooku.
Nekkaaleem daal.
Kii nañu.
Waaw, nekkaaleem. Waaw, léegi kooku demandé ko en mariage, mu nangu, mu see kooku. Bi mu kooku demandé en mariage, mu nangu, mu woo Sénégal, woote Sénégal. Xam na ni mënu koo wax famille am, mu loué ay faux parents, loué ay faux amis. Tubaab naar bi ñëw ba Sénégal takk, fekk lépp ci tromperie la bokk. Bi mu ko takkee mu dellu, ñu dund, après ñu am benn doom.
Am naag no naar bi.
Waa, am nag naar bi doom foofu.
Dafa tas ak ki nekkoon
Déedéet, tasul, dafa marié wu fii.
La def.
Waaw, bigamie la def, dafa marié wu fii ak jëkkëram.